Salaam patriote yi, patriote yi. Démb dama suivre benn paa boo xam ne paa wu système la, mu toog fële ci Sen TV, ñu koy wax Père Abdoulaye Lam. Man pour man sax paa bi dundatul. Paa bi mel ni kuy réciter leçon notre corps. Notre corps comprend trois parties: la tête, le tronc et les quatre membres. De un, paa bi boo ko gisee ni muy waxee, mel ni kuy sukuraat, nga xam ne lii dictée préparé lañ ko defal, te liñ koy wax, liñ ko wax loo nii, li muy wax nii, luñ ko wax loola. Naa la wax nag la sëñ Cheikh waxoon, nee na ñenn ci nit ñi parfois seen àdduna day tukki, ñu jàpp ne àdduna ñëpp a tukki. Heure bii daaw nag am na yenn certains imam yu génnoon naan Jomaay ki fi nekkoon dafa am ay xar yu mu doon jël di ñu ko jox, est-ce que doo def comme ñoom ni ñu def di jooytu? Tey nag paa bi moo génn, waaye père, il faut ngeen gëm ni la fa amoon amatu fi de, la woon woon ni na paawu système bi ñoom la Macky Sall doon jël ay xar ak ay enveloppe di leen jox, ñu ne mut ak moom kenn déggul, mosuñu see communiquer. Léegi nag loolu ñu dakkal moo leen def naqaru xor, moo tax ñu ne comme que lekkuñu ci cere ji, cere ji foog ñu këpp ci suuf. Mais nag Père Abdoulaye Lam, il faut nga noppal sa bopp. Mag nag bu amee sutura ci pénc moo ko jox boppam, waaye olof day wax ne mag mu xale day moytu mag mu xam, waaye tamit mag day moytu xale bu fekkee. Abdoulaye Lam, la xew RTS ak kees ga ca RTS, bëgg nañ nga leeral ñu ci. Sénégal ngay gis ay paa yoo xamante ni amuñu benn jaar-jaar boo xamante ni jaar-jaaru référence la, ñoom ñooy taxaw di manipuler ci ay intérêt personnel. Nga xam ne ñii waxaluñu Yàlla, dañuy wax ngir ay intérêt nit wala ngir bëgg lu bëggal yenn nit yi pour salaire bi ñuy préserver wala liñ ciy am. Seen classe gi depuis 1960 ñoo fi nekkoon di muucu deretu jeunesse bi, parewuñu woon pour xeexal génération bi di ñëw. Kon coono gi ñu fekk ñu si ak xeex bi ñu xeex ngir jëlee fi Macky Sall ak système bi, yooyu yëpp du ñu fi fekk, waaye fi ngeen nekkoon rek.
Maanaam yow moom Bougane Gueye Dany, man damay xëy di dundee yaakaar naan man Bougane mii damaa commencé neex, mais heure boo defee vidéo rek wax rek, barke Sëñ Touba maam gàcc waxi dof. Bougane yow am maanaam expert, yow expertu lan nga? Bougane mooy taxaw di la wax waxi dof yoo xam ni Bougane mooy taxaw war a jël exemple ci menuisier yi wala maçon yi wala tailleur yi wala métallique yi, mais Bougane chaque jour ay nañ jàppale ndaw ñi, tiktokeur yi, ay Maam Ndiaye Savon, nañ leen jàppale, nañ investir. Maanaam dafa fekk réew mi ñi gën a nërmee la réew mi. Maanaam mooy tey booy xool journaliste yi, boo doon xool Sénégal li ko gën a sëggal mooy journaliste yi, ndax faux information du ñu wax dëgg. Boo doon wax réew mi ñan ñoo ko gën a tardeel, mooy ñëpp def nañ seen bopp ay tiktokeur. Lan moo gën a tardeel réew mi? Mooy ñëpp doon nañ ay chroniqueur, wër di nettali di wax dara lu dul dëgg. Yow doo investir dem ci secteur bi nga xamante ni booy ñefal nañ leen formation, yor nañ seen métier, ñu ngi liggéey, ay menuisier lañ, mais chaque jour waxi dof. Booy nañ leen jàppale, jeunes yi ne ci réseaux sociaux yi, jeunes yi ne ci lii di bul ragal, waxal dëgg gi. Nañ dem investir ci booy yi am métier te ndaw ñi delluwaat ci liggéey bi, ñu jëlee fi carte gii ñu naan xbet, formé waat ndaw ñi, gën leen a dooleel, jàppale leen. DER bii nii ñu jëlee ko ci loxoy màgget bii di Aïda Mbodj, jox ko xale bu ndaw mu doxal ko. Habib Sy dem retraite, may nit ñi jàmm ndax magal nañu. Mais yow doo wax xam-xam mukk. Bougane, yow laa gis nit koo xam ne zéro xam-xam, doo wax ci liggéeykat yi mukk. Yow suñu réew mi dañoo mën a jël waxkat yëpp dooleel leen. Ah, dëkk bi tiktokeur, chroniqueur, journaliste, te ku si ne rek faux information, doo wax benn dëgg, da ngay lay rek di wax dara lu ci dëgg. Nekk leen nit yéen journaliste yi ak yéen politiciens yéen a tëj réew mi.
Maaleykum Sénégal yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara. Sunu góor gi Baye Abdoulaye Lam, danoo yaakaar ni sab teen daa commencé wàcc wala sab nab di commencé ŋuus wala say robinet di commencé tëj. Yow sunu Baye Abdoulaye Lam, ñu bari jàppoon na ni nekkatoo ci réew mi, moonte booba yaa ngi ci réew mi. Te Sénégal yàgg naa dugg aw métit, Sénégal yàgg naa dund ciis, Sénégal yàgg naa dund jafe-jafe, te yow Baye Abdoulaye Lam déggunu la. Kon lu tax nga génn di ndellu? Ñi fi nekk ñoo la neexul. Te la su góor gi waxoon mu Serigne Cheikh Tidiane Sy, nee na ku wal mburu tudd ab dëkk. Te Baye Abdoulaye Lam, tànn nga wax ji nga wax, waxoo ko ngir Yàlla. Sénégal lu ne xew na fi te mosoo génn participer, waaye na nga xam ne ñi ngi lay yëgal ni fa nga jaaroon ci réew mi ak télé yi nga jaar ci réew mi ak rajo yi nga jaar ci réew mi, ñi ngi lay laaj lu tax nga jóge fa. Télé yi nga nekkoon ci réew mi ak rajo yi nga nekkoon ci réew mi, doon magum murit, xam li xew. Serigne Mourtala, xam nga ko bu baax a baax fa mu la yóbbu woon. Lu tax nga jóge fi yow sunu Baye Abdoulaye Lam? Li nga traversé ci réew mi, lii ngay woote bu doon dëgg la ci yow, wii doxalin di nga ko romb wala yu mel ni sax kenn du la ci dégg. Ndax Serigne Mourtada am na fu mu jaar ak yow, jaar fa ak say morom, say morom yam fa jaaraloon day ku leen gis ndaw leen, ku leen gis fonk leen. Yow nag fu nu la mos a teg rek jóge nga fa. Yow sunu Baye Abdoulaye Lam, li la jële ci télé yi nga nekkoon ak rajo yi, leeral ko ba ci Mbàkke gi la la fa jële, leeral ko Sénégalais yi. Am nga yitte te nit ñi am nañ ay bët.
Salaam salaam gars yi, maa leen nuyu di leen ziar. Booy passé bi dañoo réew, booy passé bi nii, booy passé bi naa.
Nga booy Pastef bi lu ñu réew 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 réew, ku amul si ñoom soxla, ah, amul si yow soxla. Affaire noonu la demee. Mbacke yu fay yow manga defal sa bopp mag, ndax benn affaire dafa am, da nga génn si korite gi, ah, tooñ ñu wax si ñun loo xam ne waroo ko wax. Booy génn taagale la, ah, coow li yem fa ba léegi, déggoo ñu tudd la, déggoo ñu taasa. Génnaat nga nag si tabaski bi, ah, dañu sànni ay xeer, nga ne internet bi ku fi génn wax dara si gouvernement bi, ah, ay samba boy ñoo lay tontu. Nga samba boy yi, barke Serigne Bamba, fu ñu dem day yëkkati seen loxo seen si kaw, ndax samba boy yi ay euro lañu. Ba Sénégal bu mu jàmm bi fi nekkoon, ñi nga tuddee samba boy, barke Serigne Bamba, ñoo ko dagg. Nga mag nag, boo nekkee mag da ngay xam ni mag nga. Yow déggoo la ma la tabaski bi xaare woon na la fu nekk. Waaw, nga wax li avancé réew mi, mais nga génn amoo looy wax, ah, di ñu tuddee ay samba boy. Xam nga lii moo tax bu ñu waxee ñu ne booy Pastef dañoo réew, mais ñun dugguñ si kenn, tooñuñ si kenn. Ku amul si ñun soxla, amuñ si yow soxla. Barke Serigne Bamba, yow gi nga jàmm jooju ñu war a woon sa diggante yow, ah, waxtuñ si yow, tuddatul la taa, kenn defalatul vidéo, ah, da ngaa waroon bàyyi mu continuer. Mais nag déggoo la ma la, ñun xamal ni xool comme que yaa ngi tuddee ay samba boy, ñun ñooy ay samba boy yoo xam ne duñ baale dara. Barki alxuraanu karim, lépp loo ñu wax dañ lay tontu. Amul manga, amul xale nga, affaire yi noonu la demee. Teg leen ko si yoon, yéen magu réew mi, ngeen wax liy jëmale réew mi kanam. Waaw, ndax xale yi mën a roy si yéen. Comme que yéen ay référence ngeen tuddee seen bopp, tuddee seen bopp ay kilifa, da ngay di def yëfu kilifa, kilifa day def yëfu kilifa. Boo waxee nag ñu ne la kii dafa réew, kii nangam, kii nangam, respecté wul mag. Gi nga mag mu bëgg ñu respecté ko, yaay njëkk a respecté sa bopp. Affaire yi noonu la demee. Ñun dugguñ ci kenn. Barki Serigne Bamba, ñun président Ousmane Sonko rek moo ñu ñor. Barki Serigne Bamba, nu réew mi jëmee kanam rek la samba booy yi, ah, di fexe, moom rek lay jéem, mais nekkuñ ci leneen. Bu ñu liggéeyee ba wàcc, amuñ kenn si soxla. Ñun lu gouvernement bi di liggéey, ñu génne ko wane ko, ah, loolu lañ seex ak sénégalais. Mais mosoo gis booy passé bi xool nit rek neexuñu ko rek ñu génn attaqué la dal si kawam. Képp mag moo gis ñu attaqué bi rek, xamal ni xool dafa dugg si garde booy passé bi. Mais lenn naa la ko xamal, yow xoolal, war nga wàññi sa gàllaaj yu jam la. Ñun defuñu la dara, say moromu doom lañ. Barke Serigne Bamba, ñun amuñ yow benn haine bu ñuy dund ak yow. Bu fekkee nag yow da ngaa am si ñun haine, kooku yow la concerné. Mais xamal ni ñun mënoo si ñun dara. Barke Serigne Bamba, ñun nga tuddee Samba Boy, barke alxuraanu karim, bu nekkul woon ñun, Sénégal si buumu jàmm lay dee. Barke alxuraanu karim, ñun nag ñun ñi nga tuddee Samba Boy, ñun ñoo tekki buumu jàmm. Damaa bëgg na xoolal yéen mag ñi, yéen mag ñi nga xam ne da ngeen a perte, ah, ngeen jéem a def seen bopp tuuti nit, xam ne xoolal xale yi dañ leen di déglu te dañoo jéem a bëgg a roy si yéen lu baax. Mais mag mu fi génn rek, saa yu waxee rek nga dar sa gémmiñ, ay penalty rek ngeen di wax. Xamoo leen fu nga yow si jumaa nga toog, si jumaa nga taxaw di tooj. Xamal loolu mag mu baax du ko def. Teg leen ko si yoon, ngeen nekk ay nit.
Man paa bi damaa yaakaaroon ni dundatul, wóor na Yàlla, pour man gaañu na bu yàgg yàgg, fàtte woon naa ko sax. Xam naa dafa bëgg a dellu si waat sur la scène, moo tax mu génn di wax waxu dof yi, wala mu naax boobu rëcc ay njabootam génn di wax. Nee na tabaski bu mel ni bu ren bi ni mu mettee Sénégal yi mosuñu koo dund. Góor gi mag nga te on te respecte beaucoup, mag day moytu di wax lu dul dëgg ak naafeq, loolu moom du sa cër. Ku mënoon tàgge nga nag, pour man dañ laa fay sa bor ba tàgge la nga dee sax ngay wax. Fi mu ne yow xam nga loo war, Sonko ak Jomaay say moroomu doom lañ, nga ñaanal leen réussite te dem toog sa ruq, jël sa sijaada di jàpp, di julli, di ñaan réew mi dox. Loolu mooy sa cër. Mais di gën di wax waxi kasaw kasaw, vraiment loolu moom may ñu jàmm rek ngir Yàlla.
Dafa am Sénégal bi sant Diop te yëguma ko, ndaxte suñu papa ji ma leen di waaj a tegal, Sénégal bii muy wax du Sénégal njaay de. Déglu leen suñu papa ji, après ma ñëw.
Coono bi nga xamee ni moom la Sénégalais yi daj ren ci tabaski gi, mosuñu ko daj ci tabaski, mosuñu ko daj ci tabaski. Xar yi doy na waar, transport bi doy na waar, dige yi nga xamee nguur gi diggee na ko, diggee woon na ko, dara lañ ci motalul. Ndax wax du jiite am réew, am réew jëf a koy jiite. Jëf dafa doon lu am solo, waaye du fekkee da ngaa jël décision ba pare te décision ba amul suivi, day mel ni wax ja amul solo.
Ren tabaski bii Sénégal tabaski wóor na ma ni non gëj nga tabaski, duma ni musul am, ndaxte temps yu yàgg yi xar gënoon na yomb, mais Macky Sall bu mu ñëwee ba léegi góoma ni tabaski bi ñu tabaski ren waa Sénégal, ndaxte man néew ma Sénégal, mais waa Sénégal tabaski bi ñu tabaski ren gëm naa ni gëj nañ ko tabaski. Bañ na ko ba Aïda Mbodj, tata Aïda Mbodj, gis ngeen ko, jàppale na 5000 ménages, 5000 familles ñoo xam ne xëy na bu dul woon Ndimbal boobu duñ tabaski 5000. Gis ngeen transport bi nuñ ko ins bii nii organisé ba gars yi mën a dem seen dëkk julli ji dellusiwaat. Suñ papa ji nee na loolu yëpp dafa am problème. Xëy na Sénégal jóob la jóobee nii boo nekk ree Sénégal dina tàggoo.
Gis nga Sénégal, gis nga Sénégal, yow Mbackiou Faye, liñ la nit ñi war a wax te muy dëgg mooy dañ laa war a xamal ni la yow Mbackiou Faye doo alxuraan, doo biibul, doomu aadama képp nga. Bu fekkee nag soo waxee say kàddu jàpp ni kenn waru cee wax ba tax nga naan ñi ñiy génn di tontu ay xuusmaa ñàpp lañ, communication bu bon lañ. Te gis nga ab jullit du communiquer di xeeb moroomu jullitam. Keroog malaaka bi bi ko suñ borom yabalee ni ko demal nga indil ma loo gën, ba mu ñëwee xool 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 am lu mu dute, ba mu demee suñ borom da ko ni bu ci sa xel demoon dong ma summi say daraja wàcce la ci kaw suuf nga gën a xeebu lool, boo faatoo ma dugal la safara. Gënoo fi kenn ba booy communiquer naan ay xuusmaa njàpp di génn di la tontu. Ñooñu di génn di tontu wax nañ dëgg, dañoo xeex tuur deret def lu nekk bakkan tëdd, ñu fal ay nit yaakaar leen pour ñu liggéeyal leen. Bu fekkee nag képp ko wax am ku génn di la défendre, kon xanaa yow ñi lay défendre ay xuusmaa ñàpp lañ. Pourtant yow am na ñoo xamante ni heure boo waxee nit wax ci yow tontu ci say kàddu ñu génn di leen attaquer di wax lu nekk. Booy yi nag ay booy diñ fiis lañ, ay booy yu gëm seen réew lañ, ndax ñi ñu fal gëm leen bëgg leen muy Ousmane Sonko ak Diomaye dañ leen a wóolu yaakaar leen. Kon ku wax ci ñoom dañuy génn république tontu la. Doo alxuraan doo biibul, li nga war a wax mooy jumaay Masaalikul Jinaan jooju ñu la dénk, nga xamante ni comme lieu de politique gars yi chaque année Bougane Gueye scandale, Pape Djibril scandale à Masaalikul Jinaan, loolu moo dul dëgg di yoon. Defal jumaa ji mu mel ni jumaay Touba. Kii bu ñu ñëwee journaliste yi nga wax leen ñu yem ci biti. Jullik it gi chaque année Masaalikul Masaalikul lan scandale. Politiciens yi moomu ñu réew mi ba tënk réew mi, muy opposition muy pouvoir. Yow yaa war a jël jumaa ji en main nga defar ko. Doon politicien nag ñu dénk la jumaa ji war ta tax nga jël ko def ko lieu de politique, loolu du dëgg du yoon. Boo waxee nag nit ñi danañ la tontu dugg ci sa biir débat wax ak lii wala ñun nag tënkoo ñu yoroo ñu yoroo suñu dépasse, yoroo suñu tabaski, yoroo suñu dara. Ni nga tënkee ay ñoom Maam Mor Mbaye ak Mba, boo waxee ba kenn du la faale, boo waxee sa wax du alxuraan. Mbàkki yu fay doo alxuraan, doomu aadama bu yàlla teral képp nga. Xam nga sa teraanga jooju nag jëmalewuñu fenn.
Pa Abdoulaye Lam journaliste, dégg nañ la nga ne tabaski ren dafa metti, xar amul, jafe-jafe yi bëri na, transport bi métti na. Waaw, Père Abdoulaye Lam, ñu ngi la dégg ngay kaas rek. Man daal Sénégal jaaxal ma lu man daal lu tax daal réew moo xam ne xale yi dañoo bëgg a baax, bëgg a jub, bàyyi ne leen da ngeen ko fi defee. Yéen réew mi bu dëgëree bu ñàkkee dëgër, dëgër gi bu naqadee, ñun ñi nga xam ne ñoo ne ci bopp réew mi, ñun ñoo leen fi teg. Dañoo porter combat bi, wateel leen bañ teg leen fi. Ñun bu ñu waxul dara, yéen waru leen a wax dara. 1960 ba léegi yéen a ngi fi di fayee ko salaire di lekk, réew mi avancé wul benn pas. May leen ñi suñu sens ngir yàlla. Bëri ngeen wax, am ngeen leneen lu ngeen kaas lu dul ay réew mu dëgër. Ñun ay ndaw lañ, ñu ngi sant yàlla bu baax. Li ñu war a faj ñu ngi koy faj, suñ dontu suñu am-am dafa yem ci suñu soxla, ñu ngi koy sante yàlla. Merde waay.
Waxu paa bii nii jël leen ko au sérieux, jël leen ko au sérieux, ngeen xalaat yi. Da ngeen a xeex daj lu nekk. Bu leen nangu tey màgget yi nga xamante ni amuñu benn njariñ, seen dund jeex na, ñu ñëw bëgg a ñëw di ñu wax nan la réew mi di doxee. Kër boo koy tabax di nga jënd fer, jënd ciment, doo gis unk. Bu kër ga yeggee si la unk di ñëw di baj baji, bu leen ko nangu. Gis nga réew mii nii du ñu nangu ñu toog di ñu jëlloo exemple si paa yi nga xamante ne ñoo fi newoon naan Macky Sall rayal tëjal. Kenn du fi ñëw di ñu wax naan ñoon dëkk bi dafa metti, li ngeen ñu digoon naa nga 2021 yàggul. 2021 fii kenn julli jiwul, kenn demul julli ji ndax metti di. Benn jumaa kese moo fi julli, mooy jumaay Touba. Macky Sall tëj na fi nu ne, nërmee na leen a ko fi ji diine nu ne, rayee na ko fi gone ne fii la ko mag ñi di tiim naan kaan rayal ba mu jeex takk. Da ngay rey di tëj, ñu naan kaan rayal 99% yi da koy jar, nañ leen rey, daggate leen, def leen ci saaku, sànni leen, requin yi lekk leen. Kon nag du ñu ñëw di seetaan. Gis nga suñu màgget yi defuñu fi dara. Réew moo dem ñu ngi tiitaroo seeni màgget, ndax seeni màgget ñu ngay liggéey di kërti kërti lu wut lu ñuy def. Mais pas boo xamante ni tàllal loxo wayaan sa ndaya liggéey, li fi xew lépp ñoom la. Ndaw ñi am nañ problème mu takk soxna, am nañ problème mu ngénte, am nañ problème mu lépp, ndax lépp ñoom ñoo ko fi bàyyi. Aada ak cosaan nag, sëñ Cheikh waxoon na dina dem ba demine diine. Tabaski gii tax muy wax, ñoom ñoo ko fi bàyyi, teg fitna nit ñi te yàlla tegul kenn fitna. Unku nag doo fi nekk di ko bay bayal naan kaan ay unku bi, xoolal unku bi. Unku yonent bi dafa ni loo gën a dóor mu gën a faatu, suñu borom di la gën a mën a defal yu unku doo ko may mu xalaat de.
Te unk yi dañoo bari ci réew mi, te unk yi nag ñooy mag ñi nga xam ne seen benn tànk ngi ci biir bàmmeel. Koo xam ne yaakaaroon nañ ni dee nga, nga ñëw di ñu wax réew mi lu dox ak lu doxul. Magu 60 ans yi yàq réew mi mënuñu fee ñëwaat di ñu wax nu réew mi war a doxee. Jël leen débat bi au sérieux. Paa yi nii dañ leen a war a jël jàppee leen ko ni unku booy tabax du ñëw.
Ah, Ablaye Lam, Ablaye Lam, photo bi frappé na ma, waaye Ablaye Lam, sa wax ji frappé na ma. Yéen waa génération perte, il faut ngeen xam ni da ngeen a perte. Ñun ñi sax ci ñi perte lañ bokk. Ñun ñi votel ñoom Diomaye, ñoom Sonko sax, ñun xam nañ ni ci génération perte lañ bokk, parce que ñun suñu futur ñi ko waroon defar, ñooñu ñoo yàq réew mi. Léegi nag ñun nag dañoo xeex pour suñu génération, maanaam suñuy doom ak suñuy sët sëtaat. Ñun ñooñu lañ xeexal, mais du pour ñun de. Ñun ci sax génération perte lañ bokk. Li nga wax ci tabaski gi nag, yow la concerné, yow la concerné de. Xanaa kon jamonoy mag yi nekkoo fi woon, ak jamono yiy weesu ci la tabaski gënoon a métti. Mais tabaski yii, yaakaar naa ni ku nekk gis na effort yi état bi def. Waaye nag bu fekkoon dafa am foo ko daan jëlee te foo ko doon jëlee dafa tëj, bu la neexee faaw nga ratatati. Waaw, man bu may bi wax sax dama yaakaar ni du yow, ndax fi mu ne sa baat bi sax daa changé. Yow fi mu ne dama nga jaamu ji Yàlla, yorul course ak si jaar dem ca jàkka ja.
Salaam ak salaam. Màggat yu yàqu yi ne ci dëkk bi di wër di wax nag. Mbandaadi ba la nekk ca Masalikul Jinaan nag, dof ba ci Sen TV, nu mu tuddati sax, waa ji lam tem nekk kër dof yi, pa boobu. Man rajo laa ko gënoon a miinee sax quoi, xaw ma woon ne léegi sax day nekk si télé. Démb laa ko xam, xaw ma tey. Seen situation, Khadim Bamba Diagne résumé woon na ko nag quoi ci benn phrase, mooy xale yi dañoo bëgg a baax, paa yi bañ. Wiiri wiiri, analyse bi lu mu xóot xóot génnul loolu. Lépp lu fi nit liggéey doon may nit fii ci Sénégal, mi ngi continuer di ko am. Benn liggéeykat buy jooy amul. Tappale nag moom bon xewi na quoi. Yàlla na leen Yàlla yërëm. Sénégal moom, tant que maanaam nit ñu siiw ñi ñooy jooy ak ñi ñuy tuddee ay patron rek, dëkk baa ngi dox. Ñooñu daaw ñu yëg fuy métti. Sa kër ngay tëdd rek, enveloppe yi di daw. Bu la Macky laalul, Marème laal la. Ñenn ñi am na ñoo xam ne yenn ministre ñoo leen doon gérer, ñenn ñi DG leen doon gérer, ñenn ñu defaral leen ay contrat, ñu tëdd seen kër, weer bu dee ñu fayee ko. Lii baaxoon na ci yéen, mais baaxul ci réew mi.